ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 2 fan ci weeru baraxlu ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 6 fan ci weeru mars ci atum 2022. 2 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere rek watandiku moom dibéer mooy ko ca watu wala ko ca tàggoo. Ñaanuk bis bi noo ngi muslu ci Yàlla ci ayu fitna. Na'uudu billahi min sharril fitan. Xadiis bis bi jëleef na ci Abi Waaqid Allaysi, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na saxaaba yi ne leen fitna dina am. Saxaaba yi laaj ko ne ko bu fitna amee yow Yonent bi Yàlla bi naka la ñuy def? Mu ne leen da ngeen di dellu ca seen mbir mu njëkk ma. Xadis bi at-Tabaraani moo ko nettali. An Abi Waaqid Allaysi radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal innaha satakunu fitna, fa qaalu kayfa lana ya rasulallah aw kayfa nasna? Qaal tarji'una ila amrikum al awwal. Axrajahu Tabaraani.
عليك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما.